Amar, ñëpp daal di taxaw, ma dugg ci jat bi. Nit ñi taxaw daal di yuuxu, ma tàllal loxo waa Cap Skirring, mu jóg wër ndox mi daal di dem yoonam. Di nuyu bu baax le commandant Ka, bu fàttewuma kenn kenn, Bouba Bodian maa ngi lay nuyu, fàttewuma leen, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu le commissaire Jean-Claude Sagne. Jean-Claude Sagne mi ngi Almaami, fàttewuma ko. Di nuyu sa promotionnaire papa yëpp yi nekk à la police. Ñoom Abdou Gueye, le frère du Tigre de Fass. Louis Ndiaye maa ngi lay nuyu. Léegi nag jeex na, maa nga ca sama panel ba, sama mbokk ya Pikine. Pikine. Maa nga Pikine.
Dëgg la, waa panel bi ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, waa panel bi nuyu leen bu baax a baax a baax a baax. Ñoom grand Abou Dieye. Sayer Sarr bu Sénélec. Sayer Sarr bu Sénélec. Ba fàttewuma ko, sama grand frère ci benn koñ, Salimata Diop. Fàttewuma ko, Maguette Camara, moom it su ma neexee ma ne Sénélec, ndax borom këram Sénélec la nekkoon, mu nekkoon Cap de Biche.
Dëgg la.
Moom tam fàttewuma ko. Makhoudia lii fàttewuma ko. Momar Diop maa ngi lay ñaanal bu baax. Abdoulaye Mbaye di Abdou Ka ba fàttewuma ko. Massata Sène, Bamba Diop, pour ne citer que ça la. Ku ma sa jaar école 2 maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Fàttewuma kenn. Di fàttaliku nag sama grand dara boobu ñaay, mënoon na football, grand dara. Way way cat rek. Di fàttali koo xam ne su doon tey la kenn du tudd Sadio Mané, muy Pape Ibaka. Waaw, Pape Ibaka, xaw ma fu mu nekk day ak fu mu toll ak fu ak njabootam toll, mais suñu ko xamoon ak njabootam, ndax nit di nga nekk ak sa baay te doo xam ak nguneem fu mu jaar. Il n'était pas nul en classe, mais quand même macha Allah, bal bi su doon tey la mu nekk un pro, di def musculation, di entraîner, mu nekk un pro nga xam ne loolu rek lay suivre, nekk en Europe. Kon ñii ñëpp di taxaw tey équipe nationale, moom moo leen mën. Wallahi wa taala. Wallahi wallahi moom moo leen mën. Bokkut ak ñoom sax moom Pape Ibaka dara boobu ñaay yaddan. Ñii gisuma Pikine ba Pikine daj ku leen mës a mën fii ci Pikine. Musuma koo gis. Grand ma xujja maa ngi lay nuyu bu baax. Waa panel bi yëpp, Pape Anne maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi nga mës a nekkal ñëpp. Grand Jiite Ngaay, Pape Lay, Doudou Assane, Doudou Assane, Mamadou Diop, Doudou Assane nekkoon na présidence, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kontaan nañu papa.
Waaw, di nuyu nag sama sang bi Bay Bayar Manel Kodou Ngoy, maa ngi koy nuyu bu baax, le trésorier de l'État, maa ngi lay nuyu bu baax. Ma Yacine Mar mës na ko yor à Louga. Mës na ko yor, nekk professeur EPS am. Ma Yacine Mar mës na yor Bay Bayar.
Kontaan nañu bu baax a Baax.
depuis Louga.
Dañu dem Segere Seko daal di souhaiter un bon anniversaire à Mor Dramé, sama Mor Dramé, sama xarit, sama mag, moom tey la anniversaire am. Xam nga léegi mi ngi Turquie.
Waaw.
Donc ñu ngi koy souhaiter bon anniversaire.
Waaw, ndaxte foofu soo tuddee ay wanaar, ay daaru wanaar, ay pakacaar, ay daaru pakacaar, ay kañmoor, da ngay tudd nag ay Segere Seko. Segere Seko foofu la Aliou Ngouti dëkk.
Waaw.
Segere Seko maanaam.
Fa la Tiga dëkk.
Dafa am naam Daraame.
Waaw.
Am naam Siise.
Waaw.
Ñii dëkk ay wanaar ak Maabo. Ñii dëkk ay Segere Seko. Segere Seko nag foofu la Aliou Ngouti dëkk. Waaw, Aliou Ngouti moom phénomène la woon boo xam ne fi mu jaar su ma ci nettali woon benn baat da ngeen naan déedéet. Waaw, kooku moom dellu sax ma di ko nettali. Segere Seko. Tiga Dramé maa ngi lay nuyu baax.
Ayca, kontaan nañu.
Waaw, ñoo ñooy Saalum Sëriñ.
Jërëjëf.
Mooy Saalum Sëriñ.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Naam Touré, naam Sakho, naam Cissé, naam Dramé, ñoo fa jiitu.
Dëgg la.
Après naam Ba soog a ñëw, Tafsir Maba Diakhou Ba soog a ñëw au dernier moment.
Baax na Ayca Fall, kontaan nañu bu baax. Serge, bonsoir. Tu vas bien? Ça fait un moment.
Bonsoir Safia, ça va? Maa ngi nii, namoon naa.
Super, ñoo la raw.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, am mbégte ñëwaat ci plateau bi. Namoon naa la bu baax.
Serge, na nga def Serge?
Am naa mbégte bu baax fekkaat leen fi. May sant Yàlla bu baax. Si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Cheikhul Khadim bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Mountakha ak mboolem xalif général ñu yàgg fi am wér.
Amiin.
May nuyu particulièrement waa Louga ak waa Grand Dakar. Parce que ñaari gox yooyu su ñuy wax Serge tey ñoom ñoo tax. Rawatina waa Louga nag. Louga laa màggee.
Louga.
Louga laa màggee.
Louga.
Louga te dëkk boo xamante ni yàgg-yàgg.
Waaw.
Ni ma koy waxee, fa laay ñibbi incha Allah.
Louga.
Waaw, Louga bu
Kon instant yii Louga ngay tabax daal.
Waaw, fa laa bëgg a
Ba miin nga Louga.
Papa, kon demal Louga wutal, demal Louga waaye wutal foofu Serge benn kii quoi.
Miin nga Louga.
Fa laa màggee.
Kii ba xam nga hôtel Kawsara.
Bu baax, fa laay dal léegi.
Bu hôtel Kawsara, xam nga ko.
Bu baax a baax.
Saa yu ma demee fa laay fanaan.
Sama waa kër fa.
Ba hôtel Kawsara ca booru garage ba.
Samay xarit yu baax ñoo fa ne.
Ci hôtel Kawsara ba. Saa yu ma demee fa laay fanaan. Saa yu ma duggee Louga ne yulub.
Hôtel bu am solo la.
Hôtel bu am solo, hôtel Kawsara.
Yéen war ngeen fi nekk def publicité hôtel.
Non, non, du publicité, mais nigal ba nga dugg hôtel Kawsara.
Non, ñooñu li ñuy def dafa baax.
Wallaahi.
Mën na di siwal.
Léegi yow, incha Allah, weer bi di ñëw.
Incha Allah.
Ci sa sareet daan ci dagg hôtel Kawsara.
Ëpp naa def.
Ah, man balaa boobu damay dem.
Boo demee Màkka sax teew daan la ko dagg.
Incha Allah damay dem.
Daan la ko dagg, daan la ko dagg nag.
Mais noonu daal, Safia, sant naa leen bu baax. Yaakaar ni daañu waxtaanaat bu baax mu amal njëriñ.
Incha Allah, kontaan nañu bu baax a Maa ngi koy fay Soin bu.
Waaw, mi ngi lay nuyu de ak Soin bu Jeng. Waaw, Soin bu Jeng.
Maa ngi koy ziar di ko bëggee bu baax a baax. Jot nañ ci yóbbante yi. Kontaan nañu bu baax a baax.
Soin bu Jeng.
Jërëjëf, kontaan Seck, noo def?
Mi ngi lay nuyu baax.
Ah, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant bu baax.
Tey da nga ñetti Abdou moom, tey moom da nga def bëgg a duroog père.
Waaw, Abdou yéen toll ci réew mi. Abdou yi.
Ñoo ni toll.
Ñoo ni toll ci réew mi. Kon ñoo ngi sant Yàlla. Di julli ci yonente bu baax ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu ñaari waajur. Ndax waajur neexut a fay. Soo demee ba mën a dox, Yàlla dolli la sutura, jàppale leen. Ba patoo làggi woo mën a dem dikk, ñaar rek lañ ñu sas. Mooy jàmm te ñu dégg ci jàmm. Kon maa ngi nuyu suma yaay Adja Awa Cheikh Seck. Ñu gën koo xam ci turu mère sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di nuyu suma tànta soxna Mbay Ñamaka ak njaboot ga ca kër ga yëpp, sama soxna ak sama soxna rek ñëpp. Et di nuyu aussi Sénégal gépp. Ndax it wolof nee na ndënd boo ko tëggee rek bu bàkk ba jógee ku ne xam fa nga ñibbi. Et ci passage bi ma fi jot a jaar it, kenn ku ne yëngu nga ci, woo ma ci, dolli ma ci, waaye félicité ma ci. Rawatina nag waa Kébémer ga nga xam si mënuñoo wax te baleen fi, ndax cosaan dafa fort ci borom.
Kébémer.
Di nuyu njabootu Alaaji Jarga Sekk gépp. Et di ko teg ci loxol xalifa ba. Ñu koy wax ma Koddu Sekk, tey ñaan Yàlla fëgg boppam. Di ko defit njabootuk Ummi Mbay Biraamu Kumba gépp ca Kébémer. Waaye tamit di nuyu xalifa bi, Baye Makhtar Seck ak njabootam xalifa Nguraan. Waaye di nuyu ba ay dara ak njabootam gépp.
Ah, Seck Waa jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
di nuyu waa Géejawaay.
Ñoom waa Nguraan.
Kontaan nañu.
Wallaahi azim.
Nee na la li ma la wax dëgg la, sama maam bu mi Nguraan nekk na bu mi Nguraan maawo.
Réew bépp mbokk lañu, sa maam xam nga lu ma daan.
Non, dama laa laaj, dama ne ndax ñoom wax na ne la dëgg la am déet li ma la wax.
Ah, mais dañ koy dëggal.
De waxuma loolu, dama ne ndax li ma la wax ne la bu mi Nguraan maawo nekk na foofu bu mi Nguraan.
Loolu am na.
Waa kay, waaw, loolu rek la woon.
Ayca, jërëjëf Seck. Jéy Masamba, sama waa ji.
Madame Diallo.
Namu naa la de.
Maa la fuuf.
Ça va?
Alhamdulilah.
Internet yi ñu ngi la doon laajte ñoom itamit, nee nañ da ngaa raar.
Dëgg la, noonu laa leen doon bëggee nag.
Dëgg la.
Nekkoon ci ay yitte rek.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Mais Yàlla xam na ne xel maa ngi fi. Loolu moo tax sax daan naa leen koj. Mais seen émission bi passé na, da ngeen a guddee nag. Man boobu mi ngi ma fekk, xam nga décalage bi léegi 2 heures de temps la.
Guddee mooy suñu cat ñun.
Waaw, xool naa ko ba 2 heures du matin.
Guddee.
Jàllul, mu mujjee rek gëmmentu rek, comme dama waroon xëyaat suba dox ay rendez-vous. Ma daal di koy paas. Waaw, di kontaan di teewaat ci plateau bi. Di wax alhamdulilahi rabil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Père Serge.
Seck.
Seck, sëñ Seck ku baax ki, n'est-ce pas, di bëggee bokk ak yéen plateau. Vraiment. Ma laa dégg léegi nga wax ne nga nuyoo. Ne gaa sax way jur fay ko yombul.
Kenn xalaatu.
Dama la ciy tegal. Kenn da ko mënta fay ba muy yomb, ba muy yomb.
Moo tax man la kenn xalaatu ko.
Déggoo, da nga ne yombul. Man la kenn da ko mënta fay ba muy yomb ak jafe.
Dëgg la.
Kenn mënu ko fay.
Loolu am.
Waaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ñëw na ne ko sama yaay boot naa ko, sama yaay yóbbu naa ko màkk, sama yaay def naa nii, sama yaay def naa naa, dama def nii, vraiment mu ne ko fayegoo ko.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Wallaay.
Pour wan rek ne way jur kenn mënu koo fay.
Loolu am.
Waaw, rawatina nag ndey.
Macha Allah.
N'est-ce pas? Ndax dina la ëmb 9 weer. Benn fan ñëw mu teg tayle bakkanam. Ñaata yoon la ñu dégg da doon mucc, da doon mucc. Moom xale bu judd na, xale bu dund na. Moom dem na. N'est-ce pas? En voulant donnant la vie, elle risque sa vie. Kooku kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Ku la risqué bakkanam rek, mënatoo koo fay. Donc di santaat Yàlla bu baax, comme ni ma ko waxee, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla dugg ci émission bi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te lu ñu fi wax mu jëriñ askan wi.
Amin Dieye, amin papa.
Waaw.
Tey thème bi nuy tëddee, namoon nga Prospère, yaakaar naa mu bàyyi la nga nuyu ko.
Namoon naa ko trop. Ñu ma koy laaj, transitaires yi nekk ca port ba, Ziguinchor, ñoom Diallo, ñoom Ndékki, ah.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Dëgg la, nekk suma xarit la, Diallo suma xarit la.
Ndékki Diallo, Ndékki, ñoom ñëpp, transitaire yëpp.
Waaw,
Waaw, booba Bodian dugal na ma fu nekk ci digg dëkk bi.
dëgg la, def na waru garam, def na waru garam.
Fu nekk, waaw, def na waru garam. Waaw, may ñëw mu dugal ma jet privé. Waaw, nga gis jet privé bi ma dugg ci.
Waaw, Italie laa gisee image yi. Nga ne ci aéroport bi, nga ne ci aéroport bi di felaale, nga ne ci aéroport bi ci tarmac bi di felaale nag.
Oh, kii moo soxor ne nel waa régie bi ah.
Maa kii xoolal sama waa ji, gis naa ñëpp.
Ñëpp jóg, ñoom boo gasama jóg. Oh, regardez ces méchants là. Non, non, nekk bu perturbé.
Jëw nga ma nag, jëw nga ma de.
Ca non, mais Moumi Gueye Dany waxal ci régie bi, téléphoné ci régie bi, Bougane ñu ngi perturbé actuellement.
Tu m'avais promis, tu m'avais promis que buñ fay dem ñooy ànd.
Waaw, ba si yàgg ma ne su maam Ablaye dee dem, bon, bi équipe bu trésor bi dem, mais sama jour doon ko gaañ, mais moo naroon dugal, ndax xam nga moom footballu tubaab lay football. So ah non, bay bayaar, non, non, Famara gisoo rakkam yi ni mu def sama kaw, gisoo ko
Kala Famara. Famara. Ah, yow kii Ziguinchor bi nga nekk nii ba léegi. Papa yii oui, ba yii nettali woon nga ni ko ba pare, duñ fi nangu rediffusion de.
ci match Ziguinchor bi la nekk. Mais kii ko fekkewul dama ko koy nettali.
Déedéet, après ngeen nettalante ko ci mbedd mi.
Sama joueur bi nu gaañ ci premier instant yi, ah,
Après ngeen nettalante ko boole di ñibbi, yéenay ànd.
doon ko gaañ, doon gaañ sama joueur bay bayaar, sama joueur u trésor bi.
Waaw, après ngeen nettali. Oui, ma ñëwal ci thème bi, ñëwal ci thème bi. Dañuy guddee déjà.
Football la mën.
Mënuñu fee nekk tamit li ñu waxoon duñu ko waxaat.
Organisé benn final réveil di finalu fële Bambey.
Dañoo sonn ci rediffusion.
Bi ko El Hadj Diouf passé, Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi taxaw, Matar Ba mi ngi taxaw.
Dama dimbali wax ko boo leen ñibbi mu nettal.
Dafa yëkkati bal bi, jongle ko, teg ko ci dënn bi, def ko ci épaule bi, defaat ko ci épaule bi, daal di koy amortir, daal di koy wàccee, delloo passe bi El Hadj Diouf.
Dimbale ma jee.
Ñëpp dar seen loxo seen gémmiñ, bawol bool yuuxu. Ñu ne ko football la mën, dafa mën a football moom, mais doon koo gaañ, ah, doon koo gaañ, waaw, doon koo gaañ.
Waxoon nga ko. Waaw, léegi thème bi tey lan la? Thème bi, thème bi. Thème bi. Thème bi.
Thème bi day li may bëgg mooy nan ma ci wax, li ma ci wax. Waaw, ba Papis Bodian Balingor moo aaye ren lël.
Lël bi.
Ah, yow xamoo lool te nga dëkk diggante Suel ak Jagun ak Balingor. Balingor moo aaye lël. Lël bi nee nan ma damay ñëw, nee na ma dangay ñëw par force, damay dem, damay dem, waaw, damay dem, damay dem.
Ne ko waaw. Papis daa sonn, nee na ko nañ dem.
Su ko defee demaale Suel, demaale Jagun, demaale Balingor, dem gis le roi du Suy, le roi du Suy. Sooy dem Cap Skirring, du embarqué nga Cap Skirring.
Cap si.
Waaw, kii dëkk boobu nekk ci rond point bi, le roi du Suy foofu la nekk. Waaw, mais damaa fajaru nag, damaa fajaru moo tax, mais sinon dama doon jàdd ci moom waxtaan ak le roi du Suy. Kii Sofia ñëpp di ko laaj, ñii naan fii la dëkk, ñii naan suñuy mbokk ngi nii. Waaw, kii le maire de Moulomp ba Papis, le maire de Moulomp, waaw, le maire de Moulomp laajte na la, xam na la bu baax. Ah, xam nga ko Papis, ah waaw, mooy le maire de Moulomp.
C'est normal. C'est normal. Là-bas c'est chez moi.
Waaw, mais xamoo fa dara.
Loolu nga foog rek.
Dara li ma fa mën de, li ma fa mën ba ale Casa bi, ah, dara xamoo ko fa.
Da nga koo foog rek. Papa, da nga koo foog rek.
Ah, bëgg nañ ma,
Waaw, ñëw ci thème bi. Waaw, bëgg moom mënut a ñàkk. Dama sonn, ñëw ci thème bi.
waaw, bëgg nañ ma de. Ah, doonoo ne comportement citoyen, dégg nga de Papis Bodian, le citoyen, son comportement, ñu ne comportement citoyen, daal def deux points, daal ne engagement ou savoir-être. Ñoom ñooy laaj de, ñu ne point d'interrogation, engagement ou savoir-être. Engagement bi, doomu aadama dina dem ba à l'âge de 40 ans mu soog a engagé wu ci lëf. Doomu aadama dina dem ba à l'âge de 60 ans mu soog a engagé wu ci lëf. Doomu aadama dina doon gune, nekk jeune, nekk adulte, nekk ci digg dooleem, jóg rek daal di engagé wu ci lëf. Engagement nanu wax, engagement lanu wax, engagement. À tout moment, à n'importe quel âge, doomu aadama mën na jóg rek engagé wu ci lëf. Waaye man Mbaye Ngoné Fall, man Mbaye Ngoné Fall, lu may engagé wu lu nekk lu nekk lu nekk lu nekk, yàlla na fekk bala ma cay engagé wu ma am savoir être. Waaw, yàlla na fekk ma am savoir être.
Papa, nooy définir savoir-être?
Savoir être doon koy mooñaale ci ak ndaw. Savoir être ci ndaw lay jóge. Savoir être, savoir être dem na ba ci dina fekk yow soo demee bay engagé wu ci lëf, soo amee savoir être di nga xam lii gaal gii nga dugg fan lay teeri.
Nga sóoraale.
Bala nga engagé ci aw ay wala ab xeex, di nga xam ndax sa bakkan war na caa des wala waru caa des. Di nga xam ndax sa bakkan su ca desee, soo duggee ci bàmmeel ba nu suul la ne war a dëdd, malaaka ne la pëkk-pëkk, li mu lay njëkk a laaj: sa bakkan bii la sunu borom joxoon, lan moo tax nga di ko fowee ba sa bakkan di ci des? Ndax loolu tamit jàpp sa bakkan, protéger ko, téye ko tamit ba dem jot. Ku dul dee amul, mais soo dee dee nga dee ci anam yoo xam ne yow ku dem du ca fekk sa tànk. Ñu ne dogalub Yàlla boo dem fekk ca tànku borom. Savoir être su amee, di nga dem a dem a dem a dem ba moo lay may nga mën a xam kilifa, xam ab cër boo koy jox, xam gëdd boo koy jox. Doo ñemee saaga ab sëriñ.
Dëgg la.
Doo ñemee saaga sa waajur. Doo ñemee toroxal doomu aadama. Savoir être, engagement bokkul ak savoir être. Bala may engagé wu ci lëf di dem, nee naa la at mu nekk mën ngaa doon gune ba keroog ngay màggat soog a engagé wu ci lëf. À tout moment mën ngaa engagé wu ci lëf.
Savoir être dañ koy acquérir
Savoir être, man de li ma ci gënal doon la koy mooñaale. Savoir être.
Savoir da nga koy judduwaale.
Waaw.
Wala da nga koy acquérir avec le temps.
Très bien, ñu lay tàggat ngay jóg ak moom.
D'accord.
Ñu lay tàggat ngay mooñ. Moo tax ma ne la les anciens élèves de l'école 2 moo ma gënal sax actuellement ba plateau bi, ndax la ma cay dégg, la ma cay fàttaliku. Dama cay fàttaliku loo xam ne dina am lu ma ñàkk, loo xam ne dinaa xam lan moo ma ko xañ. Dina am loo xam ne aw ma ko, dinaa xam lan moo tax aw ma loolu. Mais dina am lu ma am ak fu ma sunu borom teg, dinaa xam lan moo ma fa teg. Waaw, am na lu ma ñàkk, xëy na dinaa ko dabu ci samay doom ak samay sët. Macha Allah, dinaa ko dabu. Nga ne xale yi lan nanu kii diplôme bi ngeen am, lan kii diplôme bi ngeen am yéen ak ñoom Sophie Gueye bi xale yi am, diplôme bi ngeen am kii lan et marketing ak lan?
Action Action commerciale.
Marketing.
Et communication.
Ah.
Man moom la kan am.
Kii bu ngóone kii lu mu def, lu mu doon suivre, marketing et lan?
Sa ngoone yow.
Waaw, ah, loolu la Sophie Gueye wax kii.
Ngoone.
Waaw, management et marketing.
Management lay def.
Waaw, du mooy loolu. Waaw, management et marketing.
Ngoone est-ce que deful droit? Ngoone mu ngi def droit de. Mu ngi université.
Waaw, mais kii diplôme bi mu am nii ban?
Doomam lay laajte de ah.
Waaw.
Doomam la may laaj man.
Waaw, ndax xaritam la, moom mooy xarit.
Xuloog man xaw ma lu muy def.
Waaw, moom mooy xaritam. Waaw, moom mooy xaritam.
Ngoone philo lay def, philo.
Waaw, ah.
Dama lay gën a jaxase, philo lay def.
Non, kooku am S. Kooku bac S la am di.
Philo lay def.
Waaw, déedéet, kooku kay mat PC SVT, waaw, mat PC SVT moom la kii.
Maa ngi lay nuyu bu baax ma petite sœur.
Waaw.
Continuer te génn suñu njàng.
Waaw.
Ayca yeggaleel yow loo am fooy ne fooy am.
Ah, man li ma ko xañ, waa Pikine yëpp xam nañ li ma xañ.
Doo daaw.
Mais nag damaa yoroon góor gi, sama baay laa yoroon, Papis Bodian. Tëdd naa géej di nelaw ci kaw pont bi, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw ba 3 heures du matin, pont bi gisatuñ ci kenn. Sama bàjjen jóg daal di ànd ku ñuy wax Naar Thiaw ak Amary Cissé, ñu jóg. Boobu Pikine da ngay toll buntu Pikine di gis géej, buntu Pikine ngay toll ci pàkku làmbaay di gis géej. Ñuy dox ba ñëw, bi ñu ñëwee ba ci pont bi, maa nga ca catu pont di nelaw. Kii ñu taxaw, mbayoo mbayoo mbayoo, ma jóg. Au lieu ma ne maa ngi nii, mais defuma ko, ma jóge ci kaw pont bi rek di ñëw, di ñëw, di ñëw. Maire yi gis ma, bi ma maire yi gisee ma ñëw, ñoom it ñu yaakaar ne doonoo jommi, daw dugg ci xompalaay bi, ci Garga Mbossé yi la maire yi dugg. Ñu jël si ma waxtu woowu. Man daaw ma jàng, je n'apprenais pas mes leçons. Góor gi rek, lu góor gi bëgg rek, ah.
Ayca ñu ngi woon.
Waaw, lu góor gi bëgg rek.
Ñu ngi woon.
Waaw, lu góor gi bëgg rek laa bëggoon, mais tey ñëwuma kenn.
Savoir être.
Waaw, ñëwuma kenn. Ku ma bëgg a gis-gis la. Ba président Macky Sall ak ñoom ñëpp, ku ma ci bëgg a gis, barke borom Touba Mbacke, dama lay gis.
D'accord.
Waaw, Mahammed Boun Abdallah Dionne woowu la sama téléphone ba tàyyi nelaw, neel père na jël.
Dëgg la.
Waaw, Mohamed waxulu ko.
Dëgg la.
Woo ba tàyyi kar, neel père na jël. Ba buggaan woo ma ne ma père jëlal kii. Ñu ngi lay woo ci subaak léegi, ñu ngi lay woo. Waaw, loolu lépp sam papa ji ma yoroon ba mu dee samay loxo, ma yor sama yaay ba sama yaay dee samay loxo. Waaw.
Donc jërëjëf papa ci introduction bi. Dañuy jox Prosper mu daal di introduire moom itam.
Na dugg fu ko neex.
Xale yi damm nañ ko. Dieye, ñu jox la ñu rappelé téléspectateur que mën nañu woote juste après introduction wu ñi nga xam ne ñooy suñuy invité au 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
Dieye.
Merci beaucoup, madame Diallo.
De rien.
Li ñuy waxtaanee tey am na solo. Amati na solo sax, j'allais dire. Pour la bonne et simple raison, loolu mooy li nga xam ne fi mu ne dëkk bi da koo rafle. Mooy la citoyenneté.
Citoyenneté.
Dëkk bi da koo rafle fi mu ne. Et c'est de plus en plus, malheureusement.